Boromam di mën a amaat mu dal di jeex. Président Macky Sall bu defee mandat wu bii nga xam ne 7 ans la, te Conseil constitutionnel ne ko moo ko imposé.
Mais ci loolu ñu bëri dañoo tiit ne bu wutee mandat bi, ah, ñu jox ko beneen mandat 5 ans, est-ce que du jéem a laaj troisième mandat? Foofu il faut ngeen ni ci ay leeral mu leer ci boppu Sénégalais yi.
Non, dafa leer naññ. Président wax na ko, waxati ko, te ni ñu ko bindee sax ci constitution bi leeral na ko. Mandat bii nga xam ne ci la ne muy mandat wu 7 ans, te mu bëggoon ko wàññi moom ci boppam, Conseil constitutionnel ne ko loolu mënta nekk. Bu xasee ba jeex muy 2019 ba ca topp 5 ans lay doon. Bu ko Yàlla falaatee, incha Allah, te am nañ ci yaakaar, ca lay yem. Donc président Macky Sall mënut a weesu 2024 ci boppu Sénégal. Kooku moom constitution bi leer na ci nañ.
Loolu kon ça veut dire que ñaari mandat dong lay def.
Donc mandat bii mooy bii tàmbale, bii mooy benn, ba ca topp mooy ñaar, mu dal di jeex.
10 ans.
Maanaam nit mënatul toogati fii Sénégal lu ëpp 10 ans.
10 ans, waaw.
Léegi foofu nag la coow li nekk. Mandat Macky Sall bu 7 ans bii bokk na seen décompte am déet?
Mandat wu président Macky Sall bu 7 ans bi.
Bu 7 ans.
Bokk na ci décompte bi.
Kon ça veut dire que Macky Sall amul beneen droit lu dul beneen mandat.
Amul beneen droit bu dul respecter li nga xam ne moom la constitution bi wax. Constitution bi dafa ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Léegi daal jàpp nañ ne mandat bi, c'est le premier mandat de Macky Sall, il n'a droit qu'un autre mandat mu jeex.
Loolu moom mooy nul. Xam nga nul mooy kenn.
Kenn.
Amul sañ-sañu def ñaari mandat yu tegale, lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Xam nga durée ak mandat du benn.
Objectif réduire mandat bi moo naan mooy que benn président de la République bu ñu falati du fi defati plus de 10 ans, lu ëpp 10 at.
Est-ce que mandat Macky Sall bii di 7 ans en cours dafa bokk ci décompte bi wala déet?
Mais Pape Alé, loolu foofu laa bëggoon ñëw, parce que réforme bi dafa def benn article, alinéa ci alinéa 27 bu constitution, ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Bu fekkee ne tubaab rek nga jàng, mooy bépp président ci commencé ci Macky Sall bu fi falooti mënul def ñaari mandat yu tegloo. Loolu mooy nul président ne peut faire deux mandats consécutifs.
Ku fi toogati ñaar mandat bay ñëw, 5 at dong la mën a nekk. Bii mu def nekk juróom-ñaar bu njëkk bi, ndax mënu koo wàññi, ca la bokk ci ñaari mandat yi. Ñu wax ko mu leer: amul ñett, amul ñeent, amul ñaar ak genn wàll, amul may ma 3 at ma terminer samay chantier wala loolu amul. Loolu moom amu fi, amatul dem ba ca biir may ma at ma terminer jumaa ji ma doon def fii, loolu amul. Ku def 10 at dem, loolu daal la fi andi.
Li fi xew le 23 juin 2011 misaal la. Candidature pour un troisième mandat tax 10 doomu réew mi ak lu teg ñàkk fi seen bakkan. Signal la boo xam ni bu ñu si jógulee, bu ëllëgee daañu am lu ñu metti suñu réew.
Ki ko fi defoon, Sénégalais yi war nañ ko ne loolu ñun duñ ci d'accord.
Ablaye.
Muy benn. Sénégalais yi war nañ ko ñun mandat dañuy bëgg ku fi yem def lu yem dem ba bàyyi keneen. Loolu moom ci conscience sénégalais yi la.
Kon nag ñu ñàkk mandat bi nga xam ni mandat njiitu réew la war a doon. Loolu ku ne doo ko wootee, dafa am leneen lu nekk sa xol wala boog leneen lu nekk sa bopp lu dul njëriñu Sénégal.
Te moom président bi muy ñëw ci nguur gi xamoon na ne benn ñaari mandat la war a am droit. Bi ñu tëggaatee mbind mi rek lañ tëggaat, changé wuñu ko. Bi ñu ko tëggaatee, mbind mi benn la, dafa gën a dëgër sax: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Parce que constitution 2001 bi dafa ne renouvellement mun benn yoon nga koy def. 2001 dafa ne renouvellement benn yoon nga koy def, mooy article 27. Article 27 boobu moo ñëwaat ne kenn ndax dafa mënta am lu ëpp ñaari mandat. Xam nga kon amul changement nii ci ton bi, nii ci contenu bi, nii ci portée ni ñu bindee article bi. Même article la. Ci li muy wax mooy renouvellement bi benn la war a ne. Kii ne la kenn mënta weesu ñaar. Xam nga ki la ne benn lañ ko war a renouveler ak kenn mënta weesu ñaar, mooy li ñu wax benn la. Donc amul lu bees.
Dimanche bu neexee Yàlla, wiiw ji dana gañe, wiiw dana jëm sa kaw, noo jëm si suuf. Kon nag nañu ne wii, wii, wii. Jërë ngeen jëf.